Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare te di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax. Di siyaare patriotes yëpp parce que am na ñoo xam dañ may woo téléphone sax ne ma yow patriotes yi rek ngay nuyu. Waaw, patriote nag mooy ku bëgg Sénégal. Koo xam ne bëggoo Sénégal doo patriote. Man wax dëgg Yàlla duma la nuyu. Su ma nee patriote yi maa ngi leen di nuyu, jàpp leen ne képp koo xam ne bëgg na Sénégal ci la bokk. Gars yi léeg-léeg dañ may woo ne ma patriote rek ngay nuyu, te patriote li muy tekki mooy ku bëgg Sénégal. Kii nag di Jean Baptiste Tine, di ancien ministre de l'intérieur, dafa def jëfi patriotisme, ñu war koo yëkkati, ñu war koo wax ba ñëpp yëg ko. Ndaxte wax nañu ne kër gi nga xam ne état moo ko joxoon, mu nekkoon maison de fonction boo xamante si ni ministre de l'intérieur bi dafa am droit dukk ca. Ginnaaw ban ko fa jëlee sax, defe naa am na droit nekk fa 6 mois, waaye jébbale na kër ga. Lii dafa am solo, sëriñ bi. Maanaam lii dafa am solo. Maanaam danoo soxla ay genre dirigeant yu mel nii, ñoo xamante si nii saa bu seen wërsëg jeexee fenn, du ñu nekk ay nit yoo xam ne ay mécontent la ñuy doon. Lii mooy patriotisme. Ay xeeti dirigeant yu mel nii lañ bëgg, yoo xamante si nii du ñu jiital ay privilège rek. Lu ama am solo la def fi mu ne. Loolu Sénégal gépp dañ koo war a rafetlu ci jëf ji nga xam ne jëf na ko. Am na ci ñoo xamante si nii kër yéen leen joxoon ca jamonoy Abdou Diouf ba ci jamonoy le président Ousmane Sonko yii, ci lañ leen tàmbalee génnee ci seen kër ya. Danoo tëddoon ca kër yéen leen joxoon. Kon général Jean Baptiste Tine su ñëwee def acte bu mel nii, bu am solo nii, dañ koy rafetlu, dañ koy rafetlu. Su ko neexoon toog fa 6 mois, continuer di utiliser téléphone état bi, continuer di utiliser ndoxum état bi, continuer di utiliser courant état bi, te am ay këram mën caa dëkk. Def nga yëfi jom, def nga fulla, def nga fayda, def nga yëfi ku bëgg réewam. Kon félicitation. Bi ma xëyee dégg ko dama kontaan, waaye loolu nag bettuñu wax dëgg Yàlla, ndax yaakaar naa ne 6 weer moo la dese woon pour nga retraité. Macky Sall ñàkk a dox ci ay waawam moo tax mu dàq la, te waroon laa bàyyi gendarmerie honoré la ngir jëf ju rafet ji nga xamante si nii def nga ko ci gendarmerie bi nga ko yoree. Waaye li mu bëggoon ci président Ousmane Sonko, da ngaa lànk ne doo coopérer ak ñoom ngir di sànq président Ousmane Sonko, ndax lañ naan rapport interne ba mu génnee ca la la Macky Sall dàqee. Waaye nag le président Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñëw ngir rattraper loolu, ngir injustice boobu ñu faj ko. Biñ la defee ministre de l'intérieur, ñëpp a kontaan ne buñ la ko defoon benn fan sax honoré nan la, honoré nan Sénégal, honoré nan képp koo xam ne gendarmerie nga, ci armée nga bokk, dew na takk der ngir la nga xamante si nii Macky Sall jéemoon na koo yàq, le président Ousmane Sonko defar na ko. Waaw, moo tax Jean Baptiste Tine, kenn du yow ci mim réew. Lu am solo nga def, lu rafet nga def, loo xamante si nii nit ñi dañ ko war a waxtaanee, waaye dañ fiy bàyyi yi jar a waxtaane teg ko fi di nekk ci yeneen. Maanaam kull koo xamante si nii dafa yor ndombal tànk ci jamono jii ñu nekk, daa war a roy ci yow, ndax ñu ci bëri ci ñoom am nañ kër yuñ dëkk. War nañ mën a fexe ba nga xamante si ni yow am nga kër goo dëkk, am nga foo mën a dem. Ginnaaw ba jëlee nañ la fa, def nga semaine, bu fekkee da ngaa gëjoon sa kër, defar nanu ko, waaye nga mën faa delloog sa njaboot. État li mu moom, surtout fi Sénégal toll nii, maanaam yenn dépasse yi ëttanu ko. Kon soo jëlee kër gi nga xam ne waroon nga cee mën a continuer dëkk 6 weer, jël ko jébbalaat ko état bi, loolu vraiment dañ la ciy remercier, di la ci sant, di la ci gërëm. Waaye man de wax dëgg Yàlla lii bettu ma, Nit ku baax nga, nit ku bëgg réew mi nga, ndax nekkoon nga ci position boo xamante si nii ci jamonoy 2021, nekkoon nga ci position boo xamante si nii su la neexoon bokk ci comploteurs yi, bu la neexoon bokk ci comploteurs yi, te ñàkk cee bokk moo tax Macky Sall ak at yi nga am ak expérience bi nga am mu ne na la dàq ngir toroxal la ci kanamu sénégalais yi. Kon Jean Baptiste Tine, ni ko sëñ Cheikh Thioro Mbacke bind rek, grand homme, grand homme, ma naan la góor Yàlla dëgg tigi moom nga, barke Alxuraan. Ñu ngi lay remercier, di la sant, di la gërëm, di la tatagal, di la jox cër, di la jox respect bu amul àpp, ndax dangaa def jëfi patriotisme. Ñun jëfi patriotisme képp ku ko def, noo mën a tudd, foo mën a dëkk, dañ koy rafetlu, parce que ñun loolu la ñu xeex. Aji bëgg réew mi rek lañ soxla. Kon soo wanee loolu, faaw ñu yëkkati ko, faaw ñu wax ko ba ñépp xam ko. Jërëjëf Jean Baptiste Tine.